Dañuy dooree xibaar yi ak émigration clandestine. Gaal gi bay ko woon foofee ca Bargny, bilan ba nag daal dinay officiel, 275 daal dina ci ñàkk seen bakkan. Daañ ci ñëwaat ci suñu biir xibaar, ànd ci ak Agne Mansour Diop. Ñu wax ci leneen, muy janook taskatu xibaar bi way politique yi doon amal ngir nag taxaw candidature Ousmane Sonko. Moustapha Guirassy moom nag ma ngay wax lan ma war a tax ñu daal di soutenir ki nga xam ne moom mooy soldat bi di Ousmane Sonko. Ñu teewlu ko.
Mu ñëw nag ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa nekk kenn ci doomu Sénégal qui est exceptionnel. Su ma nawlee la, dama am parti, mu am parti. Ñi fi toog yépp dañu am ambition, am vision. Wante di Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, te damay kontaan tey waxtaan ci ak Sénégalais yi. Li tax man naw Ousmane Sonko, lu tax mu war a nekk le candidat de l'espoir, li tax tous les Sénégalais doivent se mobiliser pour jàppale Ousmane Sonko, sauver le soldat Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nee na ma en confidence, te def naa ni c'est même pas de la confidence, wax na ko ak ñu bëri: Moustapha, su dee suma bakken da ciy des pour sauver le pays, pare naa suma bakken des ci. Ousmane Sonko boobu, lu tax mu nekk un fils du Sénégal important qu'il faut absolument sauver, mooy les qualités qui l'habitent, vision bi mu am. Et lii may mun a wax sànq, leader da ngay inspirer, leader da ngay inspirer, da ngay wax beñe, nga tudd beñe, le lendemain économie bi bouger, mu indi koom-koom, parce que leader bi wax na ko, tudd na ko. Leader da ngay inspirer, da ngay sol mbaxane ci suba sa, ñépp ñoo xam ne mbaxane bu mel noonu la ñuy defar seen mbir baax. Leader da ngay inspirer, nga ne xale yi taxaw leen, xale yëpp taxaw. Ousmane Sonko mooy nit kooku, mooy doomu Sénégal googu.
Loo nekkoon kàdduy Moustapha Guirassy. Cour, ñu wax ci leneen, muy Cour suprême bi nga xam ni daal dinay dàq demande bi nga xam ni maître Abdoulaye Tine daal dina koy defoon ngir nag état mën a daal di suspendre décision bi nga xam ni ministre de l'Intérieur daal dina koy def ci parrainage yi. Ñu teewlu ko.
Du lu ma bett, parce que ñun dañ ci doon waslu àq. Yoon moo demee noonu, daa am ay procédures, mais au moins am booy rejeter dara, la moindre des choses moom mooy nit bind na jébbal la, booy rejeter nga ne yow juge nga, da ngay taxawal yoon, mais nga wax yow fan nga ko wékk en droit et en fait. Mais yéen a ci yem, maanaam dañoo rejeter, jàll ci beneen affaire bi nga xam ne moo ci topp. Danañ defaat beneen procédure ba nga xam ne dana wañ loxo CEDEAO, parce que CEDEAO ci boppam décision bi daf ko tënk nu mu tënkee Sénégal, moom dafa war a abstenir u jàppale tànk état bi nga xam ne day salfaañee décision communautaire.
Mu nekkoon kàddu maître Abdoulaye Tine di njiital Union sociale libérale. Ñu wax ci leneen, comme ni ñu leen ko waxee woon ci suñu bi ñuy ndoxteel li nga xam moom mooy xibaar yi, muy wàllum immigration clandestine. Gaal gi nga xam ne nag moo bawoo woon fee ci Bargny, bilan ba nag dafa mel ni officiel na ci 275 morts yi nga xam ne nag ñoom ñoo ca demoon. Ci 300 yi demoon nag, 275 daal dinañ ci ñàkk seen bakkan. Aj Mansour Diop.
Finalement xam nañu limu ñu faatu ci gaal gi nga xam ni moo déparé woon Bargny te teer fii ci géej gi nekk ci gàddaay. Lim ba egg na ci 275 morts, 275 ci ay ndaw ñoo faatu ci ñoom, bari na loolu ay jigéen. Gaal ga ba muy départ la ci nekkoon mat na 200, 300 nit sax laay wax. Ca ñoom ña ca sauvé ci 25 rek la ñu toll. Ñi ci des ñëpp faatu nañu ci géej gi. Ñu ëpp ci ñoom dëkk ca Bargny. Da ngay dugg ci kër, ñëppay faatu, kër ga yëpp sa ngéem, père de famille, mère de famille, fu nekk waaye dóor fa sa kanam ndax mettit wi leen song ci faatu seeni ay doom. Li faatu bërk démb ci gaal jar na sax ñu def deuil national, te kenn boole waale wu ci yeneen ndaw Yi def yeneen i embarcation yu amul benn cësluwaay, te sax jéemuñu ut ay leerlu ci xam anañu faatu nañu wala faatuwuñu. Nguur gu Sénégal mel ni toujours taxul mu jox gëdd lool immigration clandestine. Xeex bi yam rek ci gémmiñ gi, ndax ba léegi gisuñu ay gaal yoo xam ne dañu leen di jàpp. Fulla jiñ ci war a teg des bu baax, ba tax na weer wu nekk ñuy wàññi ay téeméeri téeméeri ndaw yuy faatu ci géej gi. Immigration clandestine gii di boom day jeexal suñu ay doom, kañ lay dakk? Gaal yi màgget nañ, li ñu yóbbaale ci lekk doyul, li ñu yóbbaale ci ndox doyul. Li ci gën a metti di léegi dañoo xewal saa bu accident amee, ñi ëpp ci ñi ciy faatu ay jigéen lañu. Mu mel ni kon jigéen ñi dañoo mujj gën a xàddi te gën a doyal ci Sénégal, ba tax léegi ñu ëpp fit ci suubu ci immigration clandestine.
Ñu wax ci leneen muy société d'exploitation marché d'intérêt national, waaye it gare des gros porteurs ak it agence de régulation des marchés daal dinañuy xaatim ab accord ngir nag ab convention ngir nag mën a daal di samp lii di unité stockage ci wàllum soble bi nga xam ne nag lu ci ëpp buñ ko bayee ba pare dafay daal di yàqu. Kenn ci ñoom yëkkati na ci kàddu.
Perte yi lu ko waral mooy des problèmes de conservation, de stockage. Parce que tey da ngay dem, soo demee mun nañu wax nga dem ba ci zone des Niayes bi soriwul. Mais dañuy seetlu ñu ni tout le temps suñu bayee ba bay bi mat, heure jaay su jotee, ñii dañuy tuur denc, ñii ñu gas kàmb def si, te loolu mu nekk la nga xam ne vraiment dafay suuxalu sax économie réew.
Mais ñëpp xam nañ ni Sénégal lu muy bay fii war na ko mën a permettre mu dundal Sénégalais yi ci at bi yëpp. Waaye ñàkk infrastructure yi nga xamante ne ni moom mooy tax ñu mën a denc produit boobee moo tax li nga xamante ne ni mooy temps de production, temps de commercialisation bi. Ne ni mu ngi ci ARM pour construire benn unité de stockage à température contrôlée bi nga xamante ne ni mën na fee denc ba 5000 tonnes.
Notable yi nga xam ne nag ak it guide religieux yi nekk ci commune bu Dakar Plateau, ñoom la ñuy daal di xamle moom mooy di ñaawlu anam gi nga xamee ni nag commerçant yi daal di nañ koy équiper seen espace ca noonee nag di woo jaraafu dëkk ba nga xam ne nag ma ngay waajal ab set setal ngir nag loole mën a daal di dakk ci boobu la commune. Nañu leen teewlu.
Buntu kër léegi, man mii maa ngi dëkk rue Robert Brun, marché la. Pourquoi? Parce que c'est les vendeurs d'agrumes et de fruits ñooy jël pôle bi baare ko ba nga xam ne mënatoo fa baare jaare oto. C'est pareil pour Sandiniéry, c'est pareil pour Thiong. Te bu ñu seetaanee bés bu marché bi pare, dootuñu sax dellu marché bi, parce que en fait ils se seront installés en fait devant ces maisons là def ko marché. Ce qui se passe actuellement à Castor, parce que en fait je suis à côté, j'ai mon entreprise à côté, mais nit ñi léegi dañuy lal ba ci buntu kër yi, mu indi problème. Pourquoi? Parce que les riverains mu seenu xëy ne en fait kenn dootul lal seen buntu kër, mu indi xeex loo xamee ne en fait mënoon ko mën a éviter. Donc ñuy seet di ñaan monsieur le maire ñu jéem a seet des moyens de résolution de ce problème là, parce que yàgg na fii ca dem. Léegi boo fa bëggee dugg penc la, ñu ngi fii ginnaaw Sandaga, mais mënatoo dugg ci jàkka ji.
Samedi incha Allah danañ nettoyer pàcc yooyu yëpp te danañ assurer suivi bi. Maanaam samedi di ngeen gis ay mbooloo mu takku ci wàllu agent danañ ñëw ci wàllu ministère bi ko yor, waaye itam ci commune bi, ci wàllu sécurité et cetera. Mbooloo mi dana takku lool, macha Allah. Équipement yi dana fi nekk, dana teew, te incha Allah danañ ko jéem a def réussite, parce que lu baax ci Plateau rek exemple la. Parce que bu ñu xëyee 800 000 à 1 200 000 Sénégalais ñooy xëy di ñëw Plateau bés bu Yàlla sàkk. Kon xam nga Ndakaaru presque moo fi daje. Kon buñ fi dañoo am yaakaar ni buñ fi gisee lu baax ñu roy ko feneen, loolu day bokk ci li ñuy defaral ñun ñëpp.
Ñu wax ci campagne agricole bi nga xam nag Codibas ma ngay dànkaafu ñi di Sonacos ngir nag ñu mën a daal di fay li nga xam ne moom mooy salaire yi, waaye tamit di teel a wàcce seenu gerte fu fee ca usine ba. Ca noonee nag ña ngay wax ci seeraayub taux taxe yi nga xam ne moom mooy taux de remboursement yi. Bu Kunte Ndiaye moo nekk moo yore kàddu ga di secrétaire général ba.
GIE Codipas, réalisation yi mu jot a def ci 2 at yi, réalisation yu mucc ayib la. Ñoo ngi woo ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllu gerte, muy lu mel ni la Sonacos, mu jàppale ñu ci liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def, surtout ci oto yi nga xam ni moom la ñuy wàcce bu campagne bi jotee. Wàcce boobu ñuy ñaan mu gaaw.
Ak aussi fay gi nga xam ne moom lañ ñuy fay, fay gi gaaw. Ndax taux yi bu demee ba ay 12 % wala 16 %, taux yooyu bu fekkee GIE Codipass bëgg na ko liggéey ak ñëpp organisation xam ñoo ngi liggéey ak banque yi, nga bëgg ko fay, loolu day metti lool. Ba tax na aussi ñoo ngi interpellé foofu état bu Sénégal mu jàppale ñu ci taux yooyu pour que taux yi mën a oyof boobu ñu mën ci liggéey, gis ci suñu bopp, aussi mën a fay xaalis bi nga xam ne moom la ñu banque yi lebal. Ñoo ngi interpellé le ministre de l'Intérieur pour wàllu sécurité, mu jàppale ñu ci, ndax gerte boo ko tuddee tudd wàllu xaalis, te xaalis aussi boo ko tuddee tudd sécurité.
Ministre Pape Amadou Ndiaye moom nag dafa amaloon ab visite foofee nga xam ne moom mooy ca TER ba. La mu gën a insister nag bokk na ci sécurité bi nga xam ni nag moom moo fa war a am. Li mooy ay kàddoom.
Tey jii dañu ñëw fii ndax président de la République daf ñu jox cër ci ñu ñëw liggéey si li nga xamante ne moom mooy chemin de fer, développement de chemin de fer. Tey Sénégal dem na ba nga xamante ne kuy wax développement de chemin de fer di nga wax TER, ndax TER tey dafa nekk, dafa jëmmal gis-gisu président de la République pour yombalal nit ñi seen dem ak seen dikk. Di ñaan Yàlla may ñu ñu fiy ñëw di ñëwaat, ndaxte liggéey bi moom, bureau yi benn partie la, waaye terrain bi moom dafa nekk lu am solo. Te ñiy liggéey itam dafay soxla ñuy gisante ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen ay responsable, ndax soo dajee ak sa kilifa di nga ko wax li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi nga jànkonteel, te yow itam kenn deetu la nettali ndax yàgg gisal sa bopp. Loolu moom moo ñu indi ba fii, moom moo tax tey ñu ñëw jànkonteeg, waxtaan ak ñi fi liggéey, ñu wax ñu tamit ñoom ci yan jafe-jafe lañ nekk, ñun tam ñu seet ci nan lañ koy jàppee pour mën koo saafara. Waaw, man li ma njëkk a nemmeeku moom mooy ñi fiy liggéey, dama gis pas-pas bi ñu wane ak sa taxawaay bi. Loolu nag dafa di am solo torop, waaye li tax mu gën a yomb moom mooy ñun tamit ñu ñëw di leen jege si, di leen gën a ñaax, ndax lii ñuy liggéey fii dafa sérieux. Erreur bu gën a ndaw train mayu ko, parce que liggéey bi moo tax tey suñu la nee fii 25 000 kilowatt heure, 25 000 kilowatt moo am ci caténaire yi, moom mooy li nga xamante ne moo fi ne. Di nga xam ne fii caaxaan du fi ne. Poussière bi nga xamante ne nit ñi yenn saa yi da nga naan fii am na poussière, loolu lépp mënu ko nangu, ndax électricité la, électronique la, yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante ne vraiment man maa ngi li ma gën a yéem, li ma tax gën a kontaan moom mooy pas-pas ak taxawaay bu ñi fi di liggéey, taxawaay bi ñu am, muy aussi bien responsable SENTER bi, les responsables SETER, mais aussi le personnel bi nga xamante ne au jour le jour, su nit ñi di nelaw, ñoom ñi ngi nekk en permanence sur le terrain. Parce que nit ñi su fekkee dafay dox, nit ñi dañuy defee ne su train bi dox rek lay dox, mais train bi pour mu mën a dox am na ñoo xam ne ci guddi gi nelawuñu. Yooyu yëpp lu am solo la.
Loolu nekkoon kàddu yi Papa Amadou Ndiaye di ministre délégué chargé du chemin de fer. Ñu wax ca leneen, dem foofee ca Thiès nga xam nag Sidiki Kaba dafa demoon ngir nag samp ab gouverneur bu yees di wuyoo ci turu Omar Balde, waaye tamit ma ngay rendre hommage nga xam ne mooy docteur Bamba Diop. Ñu teewlu ko.
Ñëw fii ci dëkk bi nga xam ne jëkkoon naa servir fii en tant qu'avocat. Li ma ci mën a retenir mooy di Thiès def maa jigg. Tambacounda laa juddoo, mais Thiès dafa nekk ci sama xol, ndax fii ci Thiès am na ñi nga xam ne rencontré naa leen. Am na kenn ki nga xam ne tamit mu ngi ci sama xel, sama xarit la woon, génn na àdduna, mooy le docteur Bamba Diop. Jabaram ñi nga xam ne mooy Ndeye Clotilde Fall Diop teew na fii. Ñu ngi ñaan suñu borom na ko xaaree ajana. Ay nit yu bare xam naa leen fii, xam naa leen dinañu accompagner le gouverneur Oumar Mamadou Baldé, et di leen wax ne tamit que dinañu continuer nekk disponible pour les populations de Thiès. Di leen wax ne tamit que le président de la République ku ma fi tànn gouverneur bu baax la, yàgg naa ko xam, servir na 4 ans à Tambacounda. Lu mu fa bàyyi comme souvenir mooy lu baax rek la. Nit ku baax la, te xam nga ne xam ngeen ko ndax servir na fii comme préfet. Di féliciter ñi nga xam ne mooy le secrétaire général ak administration ñi nga xam ne ñoo ma gunge fii ci Thiès. Di leen wax ne comme mbégte bi rëy laa am nekk fii ak ñoom pour ñu def installation bi nga xam ne mooy la dernière installation des gouverneurs.
8 waxtu toftal 21 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi bitim réew yi, ànd ceeg Moussa Thiam niskis ñu dégtal leen ko. Baye Moussa, noo def?
Sant Yàlla bu baax, maam Khalifa.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Jàmm laa fanaane, mbaa jàmm nga fanaane?
Sant Yàlla, moom laa fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Lan nga ñu indil ci xibaar bitim réew yi?
Jërëjëf maam Khalifa, xabaaru bitim réew yi dañ koy door rek réewum Burkina Faso. Foofee nag dafa ca région bi nga xam ne mooy Zangono, foofa lii ab cong moo fa am. Cong ba nag waral lu ëpp ci ay jigéen ak ay gone ñàkk fa seen bakkan. Loolu yi nag doon loo xam ne ña ko def ab kuréel la boo xam ne dañoo yor ay ngànnaay, song ña nga xam ne ñoo fare ca boobu la dëkk. Loolu yi nag gouvernement bi taxaw na temm def face ak ña nga xamante ne ni ñoo jëf-jëf jooju ngir mën koo dakkal ba mën a may afiya ñi nga xam ne ñooy ña dëkkee ca zone nord boobu yi nga xamante ne ni bari na loo xam ne ay kuréel yu yor ngànnaay dañ leen di song. Suñ fa jógee, Xalifa, dañuy wutali réewum Gabon, gannaaw ba nga xamante ne nii kii nga xamante ne ni mooy président Nguema nag amal na ab coup d'état ca ancien président ba fa nekkoon di Ali Bongo Ondimba. Moom nag mu ngi door a amal ab tukkeem bu njëkk génn gannaaw ba mu toogee ca bopp réew ma, wutali fi nga xam ne mooy sommet bii di am fële ca Arabie Saoudi. Moom nag wàcc na ca capitale ba di Riyad ak délégation ba nga xam ne moo war a am ci tey muy am lépp lu aju ci wàllu sommet bii nga xam ne mooy Arabie Saoudi Afrique. Bu ñu fa jógee dañuy wutali réewum Burundi. Présidente assemblée nationale ba fa nekk nag, la muy sàkku mooy ñu tuxal li nga xam ne mooy jongante njiitu réew yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Jàpp na ne kat li nga xam ne mooy situation dëkk ba fa mu toll mayewul ñu mën a amal lépp loo xam ne lu aju ci wàllu ay jongante la, jongante yi nga xamante ne nii moo di jongante njiitu réew foofee ca réew ma. Maam Khalifa, lii di liñ leen tënkaloon ci xabaaru bitim réew yi, nis kis ñu bàyyi la rek nga doxal li des ci jataay bi. Mbaa jàmm nga fanaane.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Fii la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy daal di dénk leen ngay Khadija mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Khadija, kàddu gaa ngi noonu.